Good afternoon, viewers. This is the Youth Bantaba Show live on Gambian Talents Promotion. And as we all know, today we're in the Ramadan, in the month of Ramadan. So we'll just have a specific topic that has to deal with Ramadan, because xam naa suma mbokki faana faana ak soose moom dañ ragal Ramadan. So I'll just allow Mariama. Well, before that, I am Umi Jallow and one of the hosts of the Youth Bantaba Show. And I will just allow Mariama to say hello to our wonderful viewers.
Thank you very much, Umu Jallow. First of all, we would like to say Alhamdulillah for witnessing another yet Ramadan, which is the holy month, the month that is blessed. And we are saying Ramadan Mubarak to all the Muslim Ummah. And as we always point out issues that are affecting youths in our society, the same that we are going to do today in the Youth Bantaba Show, to discuss about Ramadan and Islam, because I think it is very, very important in this holy month of Ramadan we bring up important topics that are related to our Islam, so that young people out there too will know they have a responsibility towards their religion. So that is why today we do new sicknesses that people will be giving you excuses, most especially my Mandinka people and the Fula people. For Fana Fanas, we are always brave to tackle the Ramadan.
Okay, there is a wonderful introduction. As she has highlighted, today our topic of discussion is Ramadan with young people. That is how we should, I mean, observe the Ramadan. It comes down to how we comport ourselves during the Ramadan, what are our roles and responsibility in the Ramadan. And as well, we have a guest today, and I will just give him the platform to introduce himself. Welcome.
Yes. Good afternoon, audience. And first of all, I would like to say thank you for the invitation to the show.
You're welcome.
It is very appreciated. And then I would like to wish the entire Muslim Ummah a very blissful Ramadan. And then I hope that the Most High will forgive us for all our wrongdoing and will accept our good ones in this holy month of Ramadan and all the months to follow.
But I think moom nag caalit na because waxut sax nu mu tudda.
Waaw, ok, dëgg la.
I think it's the Ramadan, mu ngi caalit te demaguñ fenn.
My name is Sheriff Toure. Yeah, my name is Sheriff Toure and I am from Kerr Serign.
Kerr Serign. So, Sheriff, for the benefit of ñun ñoo ko déggandoor, mbokk yi, lii mooy the Youth Bantaba Show fii si Gambian Talents Promotion. Comme ça bu nekk nuñ ko dee defee, dañ dee ñëw ak waxtaan yu ama am solo, ñu seet naka lañ ko mun a saafaraale, ñu seet ñan ñoo ko nekk di jànkuwanteel ndax ñu mun a ko waxtaan. Ku nekk nag am na si kaddu. Su dee yaa ngi ñu déglu live on Facebook, mun nga just send in sa comment bi, then ñu gën a yaatalal waxtaan bi. Comme kii nu mu ko waxee, moom mooy Sheriff nag, tey moom leen am suñ gan bi, te tey suñ topic bi maanaam moo nekk warugali ndaw ñi si Ramadan. Kon ma bàyyee ko Mariama rek, suñ mbokki wolof bi, mu gën a leeral loolu ko suñ déglukat yi.
Ay, ok, mënoon nga koo continuer rek. Lii laa la dee wax, danga selfish parce que doo dee nangoo làkk Pël. Soo ñëwee di jël suma language bi. Anyway, comme noo ko waxee, si weeri koor lañ nekk, te suñ ne weeri koor, weeri jaamu Yàlla la, weeri yërmande ak weeri suturaalante. Te baax na ñun julliti, time bu nekk ñuy fàttale ko suñ bopp ne si Yàlla leen jóge te si moom la ñoo delluwaat. Kon nag, weer bi di weeri koor bi, ñun ndaw yi am nañ ci warugal bu baax a baax a baax, parce que suñ ne weeri koor rek, xëy na ñeneen ñi dañoo foog ne danga oor tëdda wala weeri koor bi doo si yëngatu daal. Kay, comme lu demee ni Madina, fi nga xam ne foofu la suñu yonent bi jógee, dangaa gis ne bu weeri koor bi di ñëw sax, dangaa gis nuñ koo teeroo di jooy. Loolu moo laa wanal ne weer bi du weer boo xam ne dafa nekk any other weer bu nit ñi di fayantoo. Waaye fii, suñ ne weeri koor a ngee ñoo jot sax, am na si ñoo xam ne suñ mbokki faana faana yi, soo ne weeri koor bi jot na, ñu ne la, hey, ba ma ko déggati fii sa gémmiñ bi de.
Gis loolu lu ma wax nga nii di feeñ ne ma ne la faana faana yi dañ ragal.
Waaw.
Faana faana yi ñemewuñ, dañ ragal weeri koor. Yow mi sa boppam wax nga ko, si yow la jógee. Sant Yàlla ba mu bëri.
So dangaa gis ne ñeneen ñi sax, soo ne yëfi weeri koor su ñu ëllëg la de, nga dégg ñu ne la danga gis weer ba di oor. Ñeneen ñi moom dañ ko baagee ne ñoom Fekk gisuñ am weer bi duñ nangoo oor. Waaye pour gën a yaatal waxtaan bi rek, dinaa jéem a am dalal Mr Touré pour am jéem koo laajte, wala du laajte sax, waaye maanaam am waxtaan la am pour jéem a xam daal ñun ndaw yi am lan moo si nekk suñ warugal, parce que gis nañ ne am surtout xale góor yi am weeri koor bi su jotee, ñeneen ñi dañoo toog si mbedda yi, ñii di kampe di wax lu leen warut ak lu leen war. Ñeneen ñi nga gis ñu nekk di def anam yi nga xam ne nekkut anam yu nekkut yoon. Te foog naa ne weeri jaamu Yàlla moom, soo si yokkut sa jaamu Yàlla, waruloo ko wàññi.
Yeah, very important question nga laajte noonu. The young people, they are the future of every community, every country as a whole. The young people dañ am big responsibility in deen and even outside deen. Te da ngaa jàpp Ramadan is more about doing good things for nga am reward and then for you to be more closer to your creator and to your community as well. But then, yëpp, it is all down to how enlightened and young people are in regards to their religion.
How they are aware.
You understand? Because xam nga, ñu mën na am suñu kurus yi di xam nga di oo turi Yàlla, whatsoever, good positive vibes, the food is very, very important for us young people ñu ko joxe. Yeah.
But Mr. Touré, comme like you made mention of, it's true that as a young person, soo xamutee comme nit ki moom loo xamul rek am doo si mun a dugga. Waaye tamit am soo ko seetee tamit si foofu noonu am dinaa fa xala am ñàkk a nangu tuuti, parce que soo seetee am ñun ay doomi jullit lañ, te foog naa ne am nit ki soo demee ba tollu si sa am waxtu jaamu Yàlla, kenn warul laa wax ne am Shérif, demal nga jël sa tala bi nga jàppa. Foog naa ne loolu noonu yëpp am baax na pour am ñun ndaw yi ñu xam lan mooy suñ warugar. Te soo ko seetee léegi si xam am wàllu diina bi tamit, am Yàlla daf ñu yombalal yëpp, parce que am yow soo munta jàng alxuraan bi comme verbally, maanaam mun koo jéem a pronounce, waaye am Yàlla def na ñun ñu ngi jàng nasaraan, am te si biir nasaraan bi tamit yaa ngi am téere yi nga xam ne dañ ko jël ñu translate ko into the English language ak French language bi. So da ngaa gis ne loolu yëpp opportunity la pour ndaw yi nga xam ne demuñ woon daara, mënuñoo am opportunity bi pour dem daara, waaye mun nañoo jël book yooyu noonu di si jàngee di xam. Parce que dëgg la, waaye soo ko seetloo tamit lu ñoo def ni yëpp yëngu-yëngu yi, waaye am solo tamit baax na si ñu fàttalikuwaat ñun fan leen jógee, maanaam lan mooy suñu am warugar am as ndaw. So foog naa ne loolu dañ ko war a dëgëral pour ndaw yi xam ne ñoom seen responsibility la pour ñu xam seen diina. Even where as sa parent jàngalut la ko, waaye yow dem nga ba gis ne yaa ngee mag, te tey fu ummi taxaw su làkkee arab mbaa mu jàng alxuraan, man ma taxaw rek di xoole, foog naa man loolu war naa koo rus. Ma jéem a dem seet yan yoon lay jël pour man tamit ma mun a xam.
Yeah, but then soo déggee ma ko waxee, ma ne dañ am opportunity si Ramadan bi, at least ñu mun a jàngal lu nga xam ne jànguñu ko woon. At least because soo demee ci jàkka yi ñu ngi jàng alxuraan ay yooyu noonu, they have an opportunity to go at least to someone who is well versed, mu jàngal leen at least few verses in this holy month of Ramadan pour
Ramadan ñëw na, like musuma dégg gaa ñu waxtaan ñu asi façon discussion bi nii, waaye I think Ramadan bi moo tax gaa ñu ngi waxtaane yi nii. So dafa am keneen ku nekk seen mix foofu noonu, kooku mu ngi leen a explain, xam nga, comme time prophète bi ni mu ñëwee, guys, nuñ daan def, xam nga, bu mu demee Madina yooyu noonu, moom ak jabaram. Ma dégg mu andi discussion si bari, ma ne waa, this is really interesting. At least Ramadan bi mu ngi leen a jox opportunity bi pour ñu reflect back to their religion as well. Ba pare comme man lu ma gën a kontaan loo sa Ramadan bi nii mooy dama gis ne comme Ramadan bi nii ñëpp a orandoor, loolu laa mën a wax, ñëpp a orandoor, because weer bi bu mu jëlu time bu mu génnee, da nga taxaw benn post. Man am na ku ma wax ne moom si moto la nekka mu gis weer bi. So daf ma jox mbégteel bi nga xam ne ma ne ah, lii géej naa am Gambie, lii géej naa am. Tey da ngaa gis ñi ñu oor tey, ñi oor ëllëg, ñi oor gannaaw suba, ñu julli, doo dee understand, doo dee nekk si mood bi sax pour celebrate sa feast bi, because you have 2 days to celebrate. Doo dee understand which day nga war a solli wala which day nga war a go out, xam nga. So daf dee tax xale ñu feel bad, waaye at least this year Yàlla yombalal nañu ko, ñu gis weer bi si anam bu yomba daal, ñëpp Naka la ñëpp ñëw benn bés ñu ne on the 17 si la ñoo oor, so mbégteel la ma jox daal.
Waaw, loolu lu ama am solo la. Loolu yëpp soo ko gisee mooy am àndoo ak nekk benn, parce que am ay doomi jullit suñ nekkee, foog naa lu gën a am solo mooy ñu ene wante jàmm, suñu xol yi ñu def fa jàmm, parce que am jàmm si la yëpp xej. Waaye am suñ jëlu suñu xol yi def fa jàmm, am ene wante jàmm, dangaa gis am su boobaa am conflict dina am, maanaam jaxase wante, parce que dangaa gis ne in the past years loolu moo daan happen. Am tey dañoo wax ne am comme Supreme Islamic Council su ñëwaan ne tey la weeri koor wala ëllëg la ñoo oor, fekk gisuñ weer bi. Am ñeneen ñi ñoom tamit ñu ne ñoom fekk gisuñ weer duñ oor. Te dangaa gis ne ñeneen ñi nga xam ne ñoo insist ne sax suñ gisutee weer duñ oor, si following day bi dinañ oor te duñ gis weer. Waaye loolu yëpp dangaa gis ne ñàkk a déggoo bi ak ñàkk a tamit booloo nekk benn moo ko dee waral. Te tamit comme nuñ ko waxee, Mr Touré wax na ko fi, am suñ ne kampe, xam naa ne di word bi nu mu mel la.
Dafa stress.
Waaw, dafa stress. Waaye kampe mun na moo nekk in a positive way or in a negative way. Xëy na am na yeneen waxambaane yoo xam ne dañ ko dee mun a abuse, maanaam suñ fa nekkee def li nga xam ne moo warut. Waaye comme yow kampe bi nga witness, loolu nekk na kampe boo xam ne am even man sax su ma ko fekkee woon baa ma witness ko, dinaa bugg a dem toog ma join si kampe bi, parce que kampe bi nga xam ne daf laa fàttalikul sa diina, xëy na jàngal la sa yow loo xam ne xamuloo ko, parce que nekku ne am ñëpp a gën a seen xel moo gën a màcc su ñëwee si wàllum islam. Waaye through dialogue, maanaam waxtaan, dañ si dee mën a jàngee lu bëree bëri bëri. Léegi tamit ñu ñëw si su ñëwee si weeri koor ak yëfi dimbalante, ñu ñëw si suñu wàllu am morom yi, mooy xale yi jigéen ñi, parce que dañoo gis ne am xale yi jigéen ñi su weeri koor jotee, tapale bi daf dee mun a bëri, lay yi daf dee mun a bëri. Suma maas yi, tey damaa dem school, tey damaa dem fii, tey damaa dem fële. Waaye yaa ngi bàyyi sa waajur mu ngi si kër bi di la toogal ngay lekka, muy struggle si biir waañ bi. Te foog naa ne am suñ ne responsibility dafa war a commencé si kër, te dañ war a am tamit yërmande si suñ waajur yi, surtout suñ kilifa yi, parce que tey weer bi nga xam ne weeri yërmande la, waruloo toog di xaar sa yaay ne la kilifa yi ndax Yàlla fay leen si. Foog naa ne loolu lu ama am solo la am pour ñu waxtaanee ko.
That's very important. Family is like a unit, but also it's like a team. Danga am the father, nga am the mother, then nga am the children, nga am the boys and the girls. To each one you have a part to play in the way the home is run. And especially the girls in Ramadan, ñoom, they have a very big part to play when it comes to helping mama in the kitchen to prepare the meals for breaking our fast. So su fekkee am nga jànxa yi léegi, then xam nga dañoo find excuses pour ñu toog liggéey boobu. Ñu génn the whole day, then they leave all the job to their mothers to do the job. Loolu then dafa mel ni you'll have the slow progress in the way things will be delivered at home. Te dangaa cappa like always doomi Aadama, you should feel good ne man tam this is what I contribute To the family.
to the family.
Te man lii laa contribute si kër bi. Loolu moo tax ñu ne every day da nga war a toog nga laaj sa boppa, man, what good thing or positive thing have I contribute today to either to my family, to my community, to myself as a person? Te yow soo ooree the whole day, xam nga ñëw kër, you have nice meal to eat, but your entire aim mooy ne yow da nga down home for you not to prepare that meal for the family to eat. Su fekkee ne xam nga da nga nekk ku nga xam ne, ok, da nga am sober mind, da nga feel so dull.
Obvious.
Yeah, da nga feel so dull because it is your responsibility, but you dodge away from it, which is really a very sad thing. Te young people, we are the future 100%. Comme ni ma ko waxee, family is a team, a combination of parents and their kids and other family members in the home. But we are the future 100%. Te if we don't show signs of responsibility now, when we grow older and then it is time for us to shoulder responsibilities, even though we want to show full percent of responsibilities to it, we can't do it because we haven't nurtured it in ourselves. Your parents, your community, your teachers can put some things in you, but the rest you have to put them in yourself. So if you fail yourself in that area, it will hurt you at some point.
Te dangaa gis ne sax, like with regards to what you said, comme nga ñëw fekka family bi, they provide everything for you, nga ñëw nag, in that case, number one, dangaa feel lonely. Te su dee ko am kersa nga sax, war ngaa am that kersa ne man suma yaay mu toogal ma, man ma toog di lekka, because ñeneen ñi suñ ñëwee ba gis loolu noonu sax, dangaa gis ne comme kenn du leen dee consider, parce que nit yi xëy suba, xam nga, nekk si waañ bi, dem marché, def lu nekk, yow nga ñëw, the only thing that you have to do, nga ñëw nga toog nga lekka. Foog naa loolu am xale bu jigéen bu nekk yaa ngi eewoo sa biir kër, war ngaa rus loolu noonu, nga try nga jël up that responsibility, parce que soo ko teelee jël at that tender age, dangaa gis ne when you reach your stage of getting married, then it's nga war ngaa mën a am xel ne ah, man kat suma yaay du ma dee sant dara, because of soo gisee mu laa def loolu noonu, she want to know the kind of daughter you are, or mu ngi laa test in different way. Waaye you want to say?
Jogu wala sax de, Mariama, comme loo wax, like certain parents yi nga xam ne dañ la dee bàyyi, duñ la dee wax dara, so def nga defuloo, they don't care, they will do what they're supposed to do. One reason, I think culturally lan leen dee believe mooy dama dee dégg mag yi naan, especially soo nekkee jigéen, ñoom they are not bothered because one day or the other yow tamit di nga am Exactly, di nga am that responsibility.
sa néeg, waaw.
So di nga xool ndax su dee am nga doom, yow nga toog nga nekk di liggéey, sa doom nekku di liggéey, mu ngi toog, nga seet ndax nee na, because dañ lay wax ne bool bi it's like a circle, dafa rotate. So da nga gis ne loolu yow li nga defoon sa parents yi dafa ñëw, sa doom yi ñoo la ko defaat, wala lu gën a worse loolu lañ laa defaat. Waaye comme na ko waxee tam nga ne like soo génnee nga ñëw fekk everything is set, everything is done, yow loo am pour def rek moo nekk pour nga lekka. Su dee dëgg la, su dee ko am kersa nga, dang dee rus ba pare, da nga dee gis gars seen facial expression bi ne ñii daf di kontaanuñ daal, comme dañ dee wax ne dafa mun wóor, xam nga, moom moo xam kenn su ñëwee kenn du ko faale, su ko neexee mu lekka, su ko neexee bu mu lekka, they don't care, they will do their stuff. Da nga gis ne dañoo am seen benn corner la ñu toog, ñoom it ne ñuy waxtaan, ñuy ree, waaye yow soo ñëwee ku nekk mu fas kanamam bi because yow liggéeyu la ak yooyu. Waaye foog naa it's right tamit as a parent pour nga wax sa doom mu nga show ko responsibility at an early age, because sometimes soo waxee danga koo bàyyi noonu, yow yaa ngi lor xale boobu noonu. Moom at that moment xamul lan moo baax si moom wala lan moo bon si moom. So yow yaa fa nekk pour direct ko, yow dee like teacher pour nga teach ko, moom tam mu mun a xam ne at least I will grow, I will grow, I will grow and I will have responsibilities that I will play in the future. So suma yaay suma wonee loolu noonu, comme it's difficult, like it's really hard pour nga dee train a girl child. Sometimes there are certain domestic work nga dee bëgg a ñu def, duñ dañ dee bañ, duñ ko dee nangu, because danga foog ne sa yaay daf la bañ wala mu ngi laa teg coono, waaye loolu yëpp mu ngi ko def pour train la to be a responsible woman. Because dama gis benn jaxam mu ne moom tam mu nekkee xale, comme yaayam daf ko def force mu ne pour mu dem ñëw, parce que yaayam dafa bëgg a mu am métier, mu ngi dem school, waaye yaayam dafa bëgg a xam nga ñëw. So moom amutoon opportunity boobu pour mu def ko, waaye bëgg na kenn si doomam bi mu def ko. So mu force last doom ko, brother bi wax ne mu ne ko yaa ngi gis li mu tos suma yaay mu ngi la doon force. Mu ne waaye léegi su ma jeexalee grade 12, like suma holiday bi, dinaa dem into a sewing school pour ma am skill boobu noonu.
Te gis nga Umi, li nga wax noonu foofu noonu, comme yaay yi nga xam ne they need to train their daughters for them to able to do those domestic work. Waaye foofu noonu man dinaa la wax ne tamit I will try and say, dinaa la xala contradict foofu. Dafa nekk rek ne ñun dafa am yenn mag yoo xam ne si kër dëgga dëgga man su ma leen gisee sax suma xol daf dee naxari, parce que sa yaay dafa def si yow lu mu war a def si yow depuis time bi nga nekkee xale. Lépp lu xale war a mun dina leen ne kaay nga def ko. Waaye ñun suñ yeneen mag yi nekk si kër bi, let's just say the hard fact, waaye luñ dee wax mooy waaw, man liggéey naa depuis suma time yi xale, fu mu ne nii suma raka yaa ngi fi, duma leen liggéeyal seen kanam. And you think yow you're doing the right thing. Sa raka yi suñ fa nekkee di liggéey, lu nekk jàppalante la. Yow tey sooy toog di xool sa raka yi bët si liggéey, sa raka yi ñoom it dinañ sëy, yow tamit dangaa sëy. I've seen a scenario boo xam ne kooku noonu yaayam lu nekk la def si moom when she was a young girl, waaye léegi mu ngi wanal ne moom léegi mag la, mu ngi liggéey ak all those things, xam nga, she can earn for herself ak yooyu noonu. So te mag tamit dafa am yenn certain age yoo dee tollu, sa yaay du la nekk di all the time umi, xam nga, di la xas sa diggi rakka yi, because loolu dina ko rus. Yow mi nga xam ne yaay mag bi, yaa war a xam ne man I am a role model to my siblings, yeneen yi war naa koo bañ a avoid pour suma yaay di ma ko wax. Waaye kooku noonu du xëy ba téye bale bale Because of lan? Suma raka yaa ngi fa. Yaayam dafa toog si kër bi nii, du dem liggéey, comme like weekend nii, yaayam nekk si waañ bi mu ngi toog. Xoolal loolu, just imagine loolu. Léegi yow ëllëg nga expect ne yow di nga am lu baax si sa àdduna, wala yow ëllëg di nga am lu barke? Because of sa kilifa loo ko defal rek sa bopp mu stop. Because of lan? Yaa ngi ko defal sa waajur. So ñeneen ñi tamit dañ war di make sure ne suñ waajur yi buñ dee tàngal gaay seen xol yi, waaye dañoo gis mag yoo xam ne si biir kër ñoom nekkewuñ fa dara lu dul di joteeg seen rakka yi, duñ tooga, duñ def dara, waaye seen rakka yi toogee ñu ñëw ñu toog lekk. Te loolu war nañ koo bàyyi xel bu baax a baax a baax. Sa waajur du nekk di ñaxa depuis time bim la ëmbee ba wasin la, di la toppatoo ba nga yow nga mag, instead of pour yow nga take over si moom, yow instead yow looy def boy nga ñàkk a lifin. Léegi Mr Touré, am ñu ñëw si yëfi julli bi tamit, because dañ dee gis ne ñeneen ñu bari, suma maas yi, waaw, suma maas yi ak suma moromi boy si ak yooyu noonu, nga gis ne weeri koor bi su jotee, ñeneen ñi moom dañ dee caaliga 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 ba dañ dee fàtte na sax imaam bi noora na si biir jàkka bi. So instead they decided to stay away from praying, ñu toog. So with the little knowledge that you have, bugga naa ñu share ko, ñu xool the importance of julli si biir weeri koor, parce que yaa mos naa dégg ne benn ustaas di waare ne nit ki soo demee ba di oor te julliwuloo, foog naa ne nga ñàkk a oor sax a gën. Waaw, parce que julli lu ama am solo la si, surtout nag si biir weeri koor.
Yeah, that's true. Man tam dégg naa loolu. You know, I'm not very much versed in religion, but dégg naa ne ñu ne they say that when it comes to Islam, soo déggee Islam, is prayer, salah, mooy julli. And then without prayer, you only have a title. But still, nekkuloo Muslim, because ñu ne the difference between a Muslim and a non-Muslim is prayers, the five daily prayers. Te danga cappa Ramadan is an opportunity, comme ni ma ko waxee rek, because each and every deed you do which is good, it multiplies more greater than when it is not in Ramadan. So danga cappa, if you keep fast, then nga julli, you have more rewards. But then it is all down to, comme ni ma ko waxee rek, enlightenment. Because Islam nekkul season ne it's only Ramadan I'll be a good Muslim or I'll be a Muslim. After Ramadan, then I'll just revert to become whosoever I want to be. Understand? But su fekkee ne balaa Ramadan you used to pray your five daily prayers, then xam nga Ramadan
su ñëwee, it's not going to be a problem.
Then xam nga Ramadan su ñëwee, loolu, then loolu xam nga da ngaa gën a yokk moo naafila.
Compliment.
You understand? But because it's too cheap pour nga ne da nga oor, loolu dafa yomba. Because you can go without food for the full day. But julli bi no, because it's not in your life. So loolu moo tax loolu dafa hard pour nga bring it in during Ramadan. But still da nga am a big opportunity, because you cannot go hungry and you don't pray and you expect a reward. Da nga oor, so ngay julli the same way, you have more reward. Te comme what I said, the way I heard it from scholars, ñu ne Islam, the head, oh yeah, the head is salah.
Expect naa ne comme nit su ooree mu am intention bi pour oor, dina xam ne am na other surrounding factors yi nga xam ne mu ngi attached to oor boobu noonu. Mooy di nga julli, di nga seet lan ngay sol, di nga seet lan ngay def, di nga seet lan ngay wax, di nga seet lan ngay def. So doo comme dañ dee wax ne, ma di dégg some scholars ñu ne comme soo ooree, sa entire body bi moo war a oor. Comme everything about you has to oor. You doo mun a oor nga jël sound system nga teg ko sa boor, nga nekk di déglu, nga ne yaa ngi oor. Wala doo oor ba pare nga nekk di saaga, xam nga, wala nga expose sa yaram bi ak yooyu noonu.
Wala di jëw,
waa, di jëw, di kekkanto, di xuloo, ku romba nga wax si moom, which means yaa ngi yaaxa sa oor boobu noonu. Because soo ooree da nga war a bàyyi sa xel bu baax a baax, lii su ma ko defee dina yaaxa suma oor bi, lii su ma ko defee dina gën a, xam nga, boost suma imaan bi ak yooyu noonu. Waaye ba tey rek, Mr Touré, xëy na bëgg naa tamit nga wax suñ mbokki soose yuy déglu, lan leen fi jot a wax.
Ok. Comme programme o ɲiŋ mu miŋ ti bii, wo lemu sunkaroo ti, fondinkeelu niŋ sunkaroo. And then comme sunkaroo ɲiŋ ŋa a loŋ ɲaamiŋ kari buuɲaariŋo lemu, kari horomaariŋo lemu. And a maŋ ke comme konkoo niŋ mindoo dammaa ti. Bari comme i ye a fo ɲaamiŋ, Ala batuŋo lemu. Wo lemu muŋ ti ŋa n na liimaaniyaa taa, ŋa a yiriwandi, ŋa a sembentuyandi ɲiŋ feŋolu la minnu ye a loŋ niŋ a maŋ ke sunkaroo kono ti, a be koleyaa m bulu puru ŋa a ke. Miŋ be ko naafila saloolu niŋ Alkuraani karaŋolu niŋ wolu doolu. So, and then fondinkeelu, comme ça ŋa a fo ɲaamiŋ, fondinkeelu kummaayaata diinoo kono, diinoo ye banta la bankoo la karoo bee la. And then fondinkeelu lemu sooma ti. Wo koolaa ŋa diinoo te loo noo la a tara fondinkeelu maŋ tara diinoo kono. I ye a je, so niŋ i ye diinoo faŋo jiibee, fondinkeelu le ye a tinna diinoo ɲiŋ loota ko a loota ɲaamiŋ bii. And then fanaŋ, niŋ comme i ye a je ŋa diinoo ɲiŋ lanfuta bii, fondinkeelu la lanfoo le ye a tinna. So kamma la fondinkeelu niŋ sunkaroo, fondinkeelu niŋ diinoo kummaayaa baata le. Anduŋ a kummaayaa ɲiŋ sii kiliŋo te a baŋ na, pour ka a bee fo.
Wo kummaayaata baake le, n na feŋ doo moyi jee, boobu moom xam naa mooy fondinkeelu, mooy ndaw ñi, right? If I am right, loolu mooy, ma ne, loolu mooy ndaw ñi foog naa, right? Waaye dafa am lu pop in suma mind, comme mu ngi doon wax something with regards to young people, because dama dee dégg some scholars dañ dee wax ni comme soo nekkee, xam nga, ñu bëri suñ nekkee seen youthful age, dañ dee wax ne, ah, man duma oor, duma julli, I still have time, xam nga, ak yooyu noonu, dinaa màgga, su ma màggee dinaa def yëpp. Waaye comme dama dee dégg ñu naan scholar yu bari dañ ko dee faral di wax, te foog naa that is, it's even the right thing, because soo nekkee xale dañ dee wax ne Yàlla time boobu la la gën a soxla dan soo nekkee mag, because time boobu nga di gën a mun a def yoo xam ne daf la lay siin loo daal. So time boobu la la Yàlla di gën a soxla pour nga ay si diina bi. Waaye soo demee ba nekk mag, xam nga yu bari, comme soo daan dem club, soo nekkee mag di nga bàyyi club parce que already am nga responsibility, sa doom yi dinañ màgg, ñoom ñooy take over pour dem club. Soo nekkee noonu la. So dangaa gis ne dafa rotate, xam nga, soo daan dem club nga jur ay doom, ñoom ñooy ñëwaat, doo mun a dem club, sa doom yi dem club, waaw, ngeen tasee foofu noonu. So di nga gis ne yeneen saa yi tamit nga nekk xale bi nga xam ne doo dee julli, waaye comme soo nekkee xale, time boobu noonu nga gën a war a julli, gën a lifin naka dugg si islam bi, gën a jàng, gën a jaamu Yàlla, because danga de ñu ne time waits for no man. Comme Englishman bi nu mu ko dee waxee, soo ne dinaa màgga, dinaa repent ak yooyu noonu, xamuloo yow sa life fan la moo end, whether yow you're living for 20 years or 15 years, no one knows. So basically loolu tam dañ ko war a bàyyi xel. Ba pare am na beneen bi nga xam ne tamit comme xale yu jigéen yi nga xam ne duñ dee nangoo di liggéey si kër bi wala dimbale seen parents yi. Yenn saa yi da nga dee gis ne papa yi seen boppa ñoo dee tere xale yi pour ñu dimbale seen yaay. Da nga gis yow nga ne sa doom kaay tooga, papa mu ne bàyyi ko, dafa dem study, dafa dem fii, dafa dem fii. Yow soo nekkee papa, comme in your position tey, yow noo expecté xale boobu mu excel when it comes to domestic work in the house?
Yeah, it's gonna be very, very, very hard for the child to excel. Comme ni ma ko waxee, responsibility is handed down from the top. So if the top discourage the mother from giving home tasks to the child or daughter, loolu xam nga daf ko wane daal, this is not important. What is important is for you to just go to school and study. Te, okay, domestic works at home are very, very important, just not only for the girls, for both boys and girls, because we are now living in a world whereby young people, you all have to play a part in the home. Okay, like for example, if you are my wife, you alone don't have to go in the kitchen to cook, and you alone doesn't have to clean the house all the time. Okay, if you are working and I'm working full time, someone have to clean, someone have to cook at some point, and so we have to help each other. So then, if you are the woman and you can't do any of this, and I'm your husband, how will I feel? Everything have to go side by side. But then you put everything in their rightful places. There's a contribute at home. It works like that.
Ok, comme si sa wax, wax nga góor yi tam di play part si responsibility bi nii. Because dangaa gis góor yu bari wala xale yu góor yu bari ñu nekk si kër bi. Comme am na ku ma doon waxal sax, mu ne ma janxa bi dafa feebar parce que dinaam bi moo ko la, mu ne dafa dem di, xam nga, di clean seen tool bi ak yooyu. So ma ne ko yaa ngi gis how life is difficult nowadays. Ma ne ko you live with men in the house, ngay def liggéeyu jigéen, ngay def liggéeyu góor. It seems like yow amuloo benn góor si kër bi. Wala soo ne góor yi dimbale ma, ma teg fii paan bi sax, ma ne man mënuma lii de, mënuma ko def, ma ne lii liggéey jigéen la. Wala su doon baxal maalo la sax nga ne ah, tey doo ñu balal rek nga defaral ñu, because ñun ñëpp a ngi engage ak yooyu, nga gis borom di complain. So how do you see that? Yow da nga gis ne responsibility dafa difficult torop si jigéen bi, because already she has to take care of the kids, she has to cook, she has to launder, she has to wash the basins, she has to take care of you. So it really dafa stressful, especially in this holy month of Ramadan.
Yaa ngi oor, yaa ngi war a def loolu noonu yëpp. How do you see that?
It is really challenging for the women. It's more like they are domestic workers at home, which is not really fair.
Okay.
But come,
I think we should congratulate you for saying that, which is not fair.
But then it is all down to where we found ourselves, Gambia and Africa, where we think like it's only the women who have to do all the chores at home. Understand? But in the wider world, it doesn't work like that. Men and women, they share responsibilities at home. Te dangaa cappa ne, ok, ñun fii like Gambian suñ génnee, in most cases, we learn new things yu nga xam ne we have a chance to learn it when we were really young at home. Comme tooga yi nii, cleaning and all that. You understand? But because we have mom and sisters doing all that, ñun xam nga duñ ko dee def. Te suñ génnee, we have to cook our own meals. We start from scratch. We don't know how to cook our own rice,
tooyal maalo bi ak
how to make a fresh sauce. It's all difficult.
Yeah.
So dangaa cappa ne if we learn all these things by helping mom at home doing these things, suñ génnee sax, We can do it.
difficult.
Te suñ amee suñ family, suñ jabar, if she is sick or she can't cook, we can take over the responsibility without bringing in somebody else to do it for her. Understand? So it is very, very important for we, the young boys and men, to also involve in it. Anyway, man nag sant Yàlla, it's like I just went to some form of training how to cook. So I can cook, and sometimes I do help my sister at home to make meals for her. But I wish so many men and boys could also do the same, you know. Then it is gonna be a very flexible community for us, you know.
Yes, and that will take us to a very important point that you said, because you can cook and sometimes you do help your sister in the kitchen, and not all men will do that, even though whereas they can do it, but they because they see it as something that is it's not their responsibility. And in fact, if they happen to do it, if people come, what are they going to say?
Say, yeah.
Because xam nga, ma fekk la tey ngay tooga si kër bi, hey, Sheriff de moom léegi góor jigéen la, Moom si waañ bi la dee nekka.
Góor jigéen la.
So I want you to tell us how you spend your Ramadan.
Yeah, in most cases, suma Ramadan, because I am actually involved in so many researches online. But then beside that, like, around 5:30, I used to go to my upstairs to go and help my sister in the kitchen. Although it's like I'm not so good with the fire, though I actually know how to cook. So what I normally do is I just have to keep cleaning after her. So at least you don't have to come back to struggle, because like we say in the kitchen, you clean as you go.
Yeah, sure.
It's more of hygiene and safety. So me, I have to make sure I keep cleaning after her. So whereby I will also play a part.
Okay.
You understand? So it
So means you do the peeling stuff and everything.
And then I just make sure all the part is clear up for her to keep moving, moving about, no accident, avoid all that.
Slowly, More effective.
Yeah.
I think that would take us like our responsibility also when it comes to the last 10 days of Ramadan, like how some young people will.
But before that, Umi, I think it's important because maybe in the last 10 days of Ramadan, Maybe in our subsequent program that is coming, because we will be inviting ustazes to come and discuss about that.
Okay.
But let's focus more on the youth and then.
No, it is also, you see, when you look at
the issue that I'm like trying to portray here is he made mention of something which is very important, that helping the sister at home when it comes to cooking and all those stuff, which not everybody can do it. So part of that, and people are watching, that is the Youth Bantaba Show, and then if people like your age are watching this program and heard about it, they will be like, wow, so I want to be like Sheriff also. So how were you able to, because you said that you can cook and then you learn about hospitality and all those stuff. So what motivated you to do it? Because not all men are interested when it comes to cooking or being a chef in a restaurant or so on and so forth. And it's very important, not only women, but also as a man, to learn how to cook and all those stuff. So I don't know whether you can cook benachin or
mafe. Yeah, it all started because after finishing high school and sitting for a while, not having a career plan, and then I realized that maybe I need to do something like to have a skill to work with my hands. And then cooking was an option that was made available to me. And I asked myself, do I want to do it? I said, yeah, I want to give it a try. And then I goes into it and I really loved it because It's Ramadan time, it's religion. Then the Holy Prophet said that the best of the people is he who will benefit the people, and the leader of the people is he who is always at the service of people. Dama realize ne, okay, to cook and people to eat and they feel good and filled, it gave me a lot of joy. At first, when I was training, it was really tough. But then I sees that it was really good because it makes me to just open up to things that to me when I was young was really hard, because man I gone like in my 8, 16, 17, it's like I
At home, when it comes to that, oh, you have someone that is doing it.
Yeah, to be honest, I always have a fight with my sister about that, because every day she'll be telling me, "Sheriff, you need to lead us in Nafila." I said, "Sister, it's like I belong to the mosque. So, oh, but you have to lead us in prayers." I said, "Yes, I know, but the place of the man is for him to go to the mosque, but you guys can pray." But it's like I'm thinking over it though.
Yeah, because if they don't have anybody
Yeah, but then it's a very honest reply. I don't want to lie. We have a fight over that because I said I have to go to the mosque and pray, and said, "No, you have to stay home and lead us in prayer."
Sure.
Yeah.
That is very true. And I think also it's very important.
Yeah, sure.
Because even yesterday that was the same thing at my home because my father is getting old now, and then you know there are certain things that he cannot do. And my uncle who normally leads us in prayers now, he's in Europe. So I have two younger brothers who are there, and the other one is really vast in the Quran. So you see that now we lead ourselves when it comes to doing the nafil. So when my father came yesterday and told my brother, "Can't you lead these people to pray?" My brother was like, "Hey, that one boy, do they understand?" My father was like, "Money, ndax mun ngaa jiite yi ñu julli?" Then my brother refused to reply. I asked him, "Hey, you know what? I think it is good for you to be leading us. Because if you live like, xam nga su jigéen ñi kese nekkee si biir kër, ñeneen ñi comme di moment ñu dog ba pare ndogu dañoo tayal. Dangaa dégg, ah, man de xaaral ma xaar ba si kanam su ma julee gee juri ñaari rakka naafila, xam nga. So why if they have someone who will be leading them, Because before my uncle, after like the moment we break our fast, 8 o'clock, my uncle will go to each and every room.
Sure.
"Hey, hey, génn leen ngeen naafile, génn leen." Even if you're not willing, you have to.
You have to,
Because in that it will awaken you and then you will able to perform it well. But soo waxee ne dama xaar, maa ngi soona, suma boppa bay metti, xaaral ma toog ma xaar. It even happened to me yesterday. After breaking my fast, ma soona, ma ne ah, xaaral ma toog ma xaar, su ma paree ma dem si jumaa bi ma naafila. So by the time I realized, fekk nelaw naa. Waaw, so after si ma jóg lately nag si laa soog a jóg ma julli. Yaa ngi gis. So waaye if you have people that will take up the responsibility, it's going to be very good. And you know ne jigéen ñi du mën a jiite si biir kër, loolu is impossible.
Ah, comme Mr Sheriff, comme ñu ngi am 5 minutes moo ñu dese, so bëgg naa rek nga wax ñu and ban advice nga am pour young people who are outside there who are watching, and what source of motivation can you give them in order to go into the cooking thing that you're doing, xam nga, pour mu
There are times when you want to have a meal in a certain way, it's only you who can make it in that way. So if you don't know how to make it, you'll always be in the complaining end. So to learn how to cook, you now have a chance. At home, it's Ramadan time, 28 days, you can learn at least to make five, six dishes. Yeah, of course, yes. So, and then I No, duñ tooyal maalo bi.
Nekkul maalo bu tooy de. Yeneen jaaxay dañ dee tooyal maalo.
Sama si la de. Sama si ñoo dee tooyal maalo bi di ko def comme cuuraay gerte.
Baax na, su dee man la dina leer.
Nga jël fresh milk rek.
Waaw.
Mu nekk cuuraay bu weex rek.
Obviously. Ba pare tamit, balaa ñoo tàggatoo tamit, Ummi, bëgg naa ñu wax si yëfi solin bi. Parce que sama si moom time Ramadan rek la ñoo gis ñu jàppa kaala bi. Waaye bu dul Ramadan ñu ngi si dangalu yi, ñu ngi si mees yi, ñu ngi si yu kenn xamul. So dangaa gis ne te soo ko seetloo, when it comes to dress code or being modest, nekkul ne dangaa xaar ba weeri koor rek nga def ko. Surtout su ñëwee si wàllu jigéen, am Yàlla daf ne jigéen sa awra warta feeñ. Surtout li nga xam ne am danga koo sol mu wane sa cër yi yëpp, loolu nekk na loo xam ne baaxul te dafa xaraam. Yàlla daganal na jigéen sooy solu mu ne na sa am kanam bi feeñ, sa loxo yi ak sa tànka yi. Waaye dangaa gis ne am Léegoo léegi dañoo génna, ñun dañ dee génna am léegoo léegi suñ génnee dañ dee gis suñ morom yi seen yenn sol yi ñu dee solu. Am man personnellement du ma dee neex, parce que dama dee wax ne ñii si ban kër lañ jógee, parce que dëgg la, am na ñoo xam ne seen parents sax ñoo leen ko jëndal, waaye soo demee ba nekk mag, danga war a xamal sa bopp lu bëri, parce que léegoo léegi soo gisee feebar yu bëri dee dal jigéen ñi ñuy daanu rab, ñoo ko dee teg seen bopp, parce que doo mun a wax ne dangaa sol lu gàtta di génn, ngelaw mu ngee ñëw te kenn xamul ban ngelaw mooy génn. Su ñëwee si yëfi modeste, last time maa ngi toog di waxtaan ak benn jigéen, xam nga lu ma wax? Fekk maa ngi sol suma jilbaat bu ñuul bi. Mu ne ma: "Yow, foo jëndee jilbaat yi? Yow moom yu ñuul yi rek nga dee sol." Ma ne ko: "Ah, Serekunda laa ko jëndee." Mu ne ma: "Ah, man de su weeri koor bi jotee sax dinaa si jënda ñaar." Ma ne ko: "Ñaar?" Ma ne ko: "Yow, weeri koor bi xanaa si rek nga ko war a jënd?" Mu ne: "Ah, weeri koor lañ wax di." Ma ne ko: "Waaye weeri koor su passé sax danga ko war a continuer." "Hee, xam nga lan la, man dimbale ma de, seen yu ñuul yi moom man ngeen génnee ma si." Xam nga, so yaa ngi gis ne mu ngi wone ne waaw, moom is only Ramadan si la war a defee loolu. Te xam naa ne ubbi nag xëy na weeri koor bi su passé di nga bàyyi mees.
Ah, Yàlla xam na ne yow dang ma nekk di tooñ rek, waaye duma la faale. Waaye comme no ko waxee rek, being modest is really nice. If you're modest as a woman, danga di gis ne especially men dañu dee jox that respect that you deserve. Danga dee gis ne at times duñ la dee ñeme sax, even to approach you it's difficult for them, because dañ dee faral di wax ne the way you dress is the way you are addressed. Tey su ma solee lu bon ma génn si mbedd bi, su dee nekkuma nit ku bon sax, su dee nekkuma ki nga xam ne daf dee def lu bon sax, am na nit bu maa gis si yoon ma ne kii de moom bon na, because lu tax suma solin bi la gis. Waaye su ma gisee ma sol lu modeste, dina ne eh, kii de moom xam naa am na jikko bu rafet. Su ma amoon jikko bu bon sax, solin boobu dafa nëbba suma jikko bi. Dina ne kii de si kër bu baax la jógee. Waaye suñ ne being modest tam nekkut si wàllu jigéen ñi rek ñoo war a modest. As well góor yi tamit war nañ, waaw, in as much as Yàlla mu ne women should be modest, dafa wax góor yi tam men should lower their gaze. At least tamit soo ko seetloo, góor yi ñoo gën a mun a motiver jigéen ñi pour ñu sol lu baax, because danga dee gis ne am na ñu dee def yenn certain solo si biir waxtaan yi nga naan waxtaan ñu ne la soo solo yu ñuul yi soo rombee kenn du la approach. Waaye the moment nga sol li nga xam ne correctut, danga romba di nga am like five client or so, xam nga. So danga gis ne comme which means wala su nit xeesalee ñu ne góor yi ñu ne jigéen bu xees lañ bugga, bugguñ jigéen bu ñuul. So danga gis ne góor yi tamit they are motivating factor pour jigéen ñi ñu dee solu noonu. Waaye ku nekk danga seet lan moo gën si yow, lan moo baax si yow. Di nëbba sa awra bi, it's something that is to show your awra, dama ko gis as something that is very disappropriate.
It's just marketing yourself.
Exactly. You become a public toilet for the community. Ku nekk have access to go in and go out. So basically, I believe as women, dañ lu ñoo solo tam dañ ko war a bàyyi. Nekkul dañoo seet ne comme like we are in a youthful age, lu neex lu ñu neex, jamono bi nu mu demee rek noonu la ñoo solo ak yëpp. Waaye dafa baax pour nga di muur sa awra, because daf dee avoid yu bëri tam pour muy happen. Because yenn saa yi ne ngelaw daf dee laal, daf dee teel a laal jigéen. So at least soo muuru dañ ne wane comme guddi sax nga dee kaala sa bopp, because seytaan, xam nga, yooyu noonu rek. So nañ si gën a bàyyi suñu xel daal.
Yaa ak Mr Touré, comme suñ mbokki boy si nga xam ne ñoom faale wuñ de. Am na si ñoo xam ne dañoo dóor seen yuutal, ñeneen ñi xawma yu xew léegi tubéy yu ñoo jël di ko xar. Xam nga, te dafa nekk loolu yéena yoo xam man sometime comme su ma gisee góor bu yuutal, do you know what I time dama dee wax ne kii is not a responsible man. Parce que comme góor lu
dee gis responsible dafa takatu takku liggéey.
Lu ma lay wax mooy comme ji góor nu mu dee identify jigéen bu baax, at the end of the day mu dem ut ko jabar. Tamit yeneen jigéen ñi noonu lañ dee seetee yeneen góor yu baax yi ne he, kii de su ma ko amoon jëkkër dina ma neex. Parce que tey su ma rombee ma gis boy baa ngi yuutal tubéyam bi, sol raag si kenn xamul lu moonu. At the end of the day, what kooku noonu la, what type of man wala moom, what type of responsibility is he trying to portray? Parce que even su nekkee responsible man, waaye jël tubéy xar ko sa yi di génna, nga jël sa tubéy bi wàcce ko, wàcce ko, wàcce ko, xam nga. Last time suma benn cousin dafa ñëw si kër bi, mu ngi wàcce juutal tubéy bi de, waaye di moment mu ngi doon dem nuyu suma pare mu ko aj. Ma ne ko noo jarut aj, yow kay bàyyi ko noonu rek mu dem. Mu naan ma xëy son bul ma yab de, because of, I mean, that is not decent, parce que ñun dañ war a fonk ñun luñ am. This is our culture. Dangaa gis tubaab bi su ñëwee fii si kër bi, I know you must have seen so many in the tourism board, ñoom suñ ñëwee nuñ munti solo, waaye dangaa gis ne dañoo dem si craft market bi jënda yére yu jot yooyu noonu, nga gis ñu ñëw change seen turi, From, let's say, Christine to Mariama or Fatoumata. So ñoom su ñoo ñëw di roy si baax, lu baax si ñun, ñun it waaye noonu ñu gën a maintain loolu noonu. Waaye instead of ke rather ñeneen di ooyee seen boppa yeneen ñu bari, ay Musa, hey Moses, ay Buba, Baboucarr, ñu naan la hey Bob, wala nga tuddee sa boppa yeneen tur yoo xam ne am rafetut. Foog naa ne tamit baax na pour nga wax suñ mbokki xale góor yi ñu gën see bàyyi xel.
Yeah, that's very true. Xam nga, comme ni ñu ko dee waxee, your body is the vessel that transports your soul. And each and every one's vessel, you try your best to protect it. Comme sa moto, you know. If you spend 275,000, you make sure xam nga xoos sa bu baax. Understand? Te doomi aadama, your body is very important. Okay? At the same time, your appearance is a big reflection of your personality. Te xam nga, like, your life is a message to creation. Now it's up to you to choose the kind of message you'll communicate to the people, whether it's gonna be a positive you or like a negative you. But the way we see you is the way we will judge you. Although we are not to judge you, but it is the way you want us to see you. If I come to you half naked, you will see me as someone who have no shame at all. Te young people, comme ni ma ko waxee, young people, we are the future of tomorrow. Yeah, today we might feel like ne it's time for us pour ñu party, ñu chill, ñu def whatsoever. But tomorrow we are gonna be the bigger heads and we'll hold the say to how this country, the entire humanity is run. So if we don't show that quality of leadership tey, it's gonna be hard, like I said earlier, for us to show it when the right time come. Te xam nga, dress code dafa over important. Like one of my lecturers, may his soul rest in peace, he said, like, I went in the class and I dressed in a different way. You understand? And then we had a very nice, interesting lecture. After the lecture, he just pointed at me and said to me that you are one of the most intelligent kids in this class. First, he said nice thing about me.
Yeah.
But then he said to me, "So you dress like those riffraff badibunkas in the market." You understand? And then he said to me, "You should always dress to the occasion."
Okay.
Doomi Adama, so if you have that at the back of your mind, you will always know where it is right and wrong, how to dress. Then it will be like a big guide for you. The young people, we just follow fashion nowadays. And we don't know, marketers will just bring in things for us to buy and buy and buy and buy. So, and then they will make sure whatever they bring in, we go and buy it. But why are we spending our money into it? Because I think you buy your trouser to cover yourself. But if you wear your trouser and still you are exposed, what are you wearing? Where have you invested in your money? It's a big question mark. The young people, I think, come the way I said earlier, sometimes we don't know what we are doing. So we need a lot of guidance from people on top. You understand? But at the same time, young people, they should be there to Willing to listen.
emulate.
Because doomi Adama, if you don't listen, you won't learn something new. And then if you don't learn something new, you will remain in the same position. And then before you know it, your one life is over. And you spend it entirely in a waste.
Sure. Umi nag, léegi waxtu bi am egsi na si
Si géem bi, xaw ma si ndong bi.
Young people need to listen, young people need to dress modestly, and then young people need to know how and where they invest their money when it comes to buying dresses for themselves. These were words from Mr. Touré, Mr. Touré or Sheriff Touré. Comme mbokk yi, nuñ ko fi doon waxtaanee la rek, tey suñu waxtaan mooy woon am ndaw yi ak weeri koor. Am lan mooy warugari ndaw yi su ñëwee si weeri koor, lan mooy warugari ndaw yi su ñëwee si dimbale am seen waajur yi si biir kër bi, ak lan mooy warugari ndaw yi tamit su ñëwee si seen colin, seen jikko ak si seen defin. Am yëpp am na solo. Doomi aadama nag mutut, te comme nuñ ko dee baaxoo di ko waxee rek, maak Umi ay ndaw leen, ay xale leen, am dañ nekk di jàng te am mokkalaguñ, ay taalibe leen. Am di baalu àq tamit si lépp loo xam ne wax nañ ko fi te méngoowul ak topic bi, wala tamit wala waxtaanee nañ fi loo xam ne am nañu si gis seen boppa tamit, ñu ngi jégalu, am di wax ne ngeen baalal ñu àq, benn xel du xel. Waaye ba tey rek, ñu leen ko dee baaxoo di leen ko waxee ne am suñ Youth Bantaba Show bi, am ku si bugg a dépasse Rek wala nga bëgg koo seetaan, mun ngaa dem si suñ Facebook page bi on Gambian Talent Promotion. Nga dem si Facebook page bi, then nga like ko ba pare. If you want to contribute or do any support, then there are numbers that you can contact with. It was a pleasure having Mr. Sheriff Toure here. Though it was a very short time, but you make it upon as your responsibility to also join us, and he also deemed it necessary that this topic is a very important topic that he has to come over and then talk about. So it's a nice time having you on the show, and we hope to have you in our many, many subsequent shows that are coming. From me, I am saying bye-bye, and once again, Ramadan Mubarak, and I hand it over to Oumou Jallow.
Thousand apologies to all of you out there if we have said something wrong, either directly or indirectly. We're still young and we're learning. And if you want to sponsor this program, you can like us on Facebook, and then you will see the contact persons. This was the Youth Bantaba Show live here on Gambian Talents Promotion, and it was really great.